Problème boobu, un, d'abord dinaa commencer si ndox bi. Ndox bi dugg si na, waaye si yoon yu mag yi la am. Daanaka ñëpp mënuñu jot si ndox bi. Loolu problème bu mag la, te nga xam ne ku amul ndox am nga ay problème yu mag. Donc métti na si ñun. Ñeneen ñi dañuy dem di root fu sori si pompe yi, ut ndox bu neex wala teen yi. Courant bi ba léegi dugg seegul. Ñëw nañu samp poteaux yi. Poteaux yi daanaka tamit dafa topp yoonu ndox bi. Donc maanaam day nekk ñu amuloon ndox am munatuñu am courant. Pratiquement ñoom dañu suivre branchement kii bi, ndox bi. Ba léegi tata yi mënuñu dugg si fii, te population bu nekk fii, yéen gis ngeen ko. Maire yi dañ fiy xëy fajar di dem taxaw fale di xaar kalando wala tata pour ñu mun a dem marché, wala ñeneen ñi pour dem liggéey, xale yi dem jàng. Loolu yëpp ay problèmes yu mag lañu. Léegi tamit jot nañu ñu am tamit délégué de quartier, parce que yaatu na, jóge fii ba Jaabir fale, comme je peux le dire, Jaabir village. Donc dafa sori. Nga am fii soxla bu gaaw, tu es obligé nga dem ba fële balaa ñu fajal la sa soxla. Loolu tamit gis naa quartier bi yaatu na, dafa nar a am ay délégué. Mënuma wax délégué, waaye dafa war a am ay délégué de quartier, parce que bu ñu nee délégué, délégué bi war na xam tous les habitants ñu nekk ci quartier bi, ou bien même tous les habitants, les propriétaires de maison. War na xam fii diw moo fi nekk, fii diw moo fi nekk. En cas de problème mu mun a dem ci foofu.
Ñàkk oto bi, soo amee malade foog nga ut oto. Da ngay dugg ba si tali bi, nga dem indi taxi ba fii. Léeg-léeg mu ne la 2000 wala 2500 pour yóbbu malade bi. Da ngay dem marché, da ngay dox ba si tali bi, nga door a jël oto, nga dem dugg, nga door a ñëw. Problème oto la ñu am fii, ak courant bi ak ndox. Ah, ñu defal ñu yoon yi ak courant bi ak robinet yi, loolu la ñu bëgg. Courant bi ak ndox bi ak yoon yi, loolu la ñu bëgg. Fu mu ne nii loolu moo ñu sonal. Fu mu ne nii soo amee malade sax doo am oto, foog nga génne xaalis bu bëri nga door a yóbbu malade boobu.
Mais ni ma nekkee fii Kenya, vraiment benn affaire laa gis, loolu dafa manqué trop. Waaw, parce que ku feebar fii, feebar boo xam ne pour ñu gaaw ko yóbbu fële ville day doon problème de kii lu ko war a yóbbu. Waaw, maam sama jabar fii la nekkoon sax, Yàlla def na jour mu war a accoucher, mu yóbbu ko fële, lendemain mu accoucher. Mais bu dee fii la ko dal guddi, ah, xaw ma nan la demee, mais Yàlla moo ma jàppale keroog mu dem Ziguinchor et même pas 2 jours mu accoucher.